أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokk yi teewlu seen émission Matlabu Chifa yi ajjuma bu jot ci seen chaîne YouTube Doomu Tayba, ñu ngi leen di nuyu. Tey nag ñu andi loolu leen ñaan goo xamee ne ku ko faral di def, incha Allahu taala, ku la liggéey ak façon liggéey bu mu mënti nekk du la jàpp, waaye bu amul chance dëgg, lu bon lum la def dana këpp ci moom. Ñaan googu nag, mbokk yi, ku koy def dangay ànd ak njàpp. Boo ko mënee def nag ginnaaw waxtu julli itam moom moo gën, rawatina ginnaaw waxtu julli timis wala gee. Wa ala kulli xaalin, mbokki jullit yi, booy def ñaan gi, li ngay njëkkee mooy nga jàng auzu billahi min asheytaani rajim benn yoon. Soo paree ci loolu nga jàng fatiha ba mu jeex, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba wala doolin amin benn yoon. Soo paree nga def salaatu ala nabi ñetti yoon. Soo paree nga daldi jàng bismillahi rahmaani rahim 99, muy 99 fois. Dangay wax bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim ba mat 99 yoon, muy 99 fois. Soo paree nga jàng yaa muntaqimu, yaa muntaqimu, yaa muntaqimu, yaa muntaqimu, nga jàng ko 99 fois, muy 99. Yaa muntaqimu nag, mbokki jullit yi, tuuru suñ borom la. Loolu mooy tekki yow Yàlla mi nga xamee ne képp ku def lu bon, lu bon loolu muy def, yow yaay ki nga xamee ne yaa koy fay. Loolu moom mooy yaa muntaqimu. Boo demee ci 90 turu Yàlla yi ak juróom-ñeent, soo demee di nga fa fekk al muntaqimu. Kon yaa muntaqimu, loolu mooy yaa ngi woo Yàlla mi nga xamee ne ku def lu bon ku ne rek, moom mooy ki nga xamee ne moom moo koy fay lu bonam loolu mu def. Kon nag yaa muntaqimu moom ngay jàng 99 fois, muy 99 yoon. Soo paree nag nga daal di jàng inna Allaha azizun zuntiqaamin. Loolu boo demee ci suratu Ibrahim dinga ko fa fekk, moom mooy aaya numéro 47. Suratu Ibrahim mooy aaya numéro 14. Inna Allaha azizun zuntiqaamin, loolu moom ngay jàng juróom ñeenti yoon. Loolu nag mooy tekki yow Yàlla, yow yaay ki nga xamee ni yow yaa tedd, waaye képp kuy def lu bonit, yow yaay ki nga xamee ne lu bonam loolu muy def, yow yaa ko koy fay. Mbokk yi, soo paree nga daal di koy tëjee nag ñetti salaatu ala nabi. Kon nag mbokk yi, lii boo ko mënee def benn yoon par bis baax na. Su fekkee dafay jafe nga def ko benn yoon par semaine baax na. Su dee day jafe, lum gàtt gàtt weer wu jot def ko benn yoon, incha Allahu taala kenn du la liggéey mu jàpp la. Waaye nag kooku di def lu bon, bu sàgganee li muy def yépp dana këppwaat ci kawam, incha Allahu taala. Kon su may baamtu ñaan gi, dama lay wax ni auzu billahi min asheytaani rajim benn yoon, fatiha benn yoon, salaatu ala nabi ñetti yoon, bismillahi rrahmani rrahim 99 fois, muy 99. Yaa muntaqimu 99 fois, muy 99. Inna Allaha azizun zuntiqaamin 9 yoon. Boo paree nga tëjee ko ñetti salaatu ala nabi. Mbokk yi, lii boo ko defee kenn du la liggéey mu jàpp la, insha Allahu taala. Waaye ku la liggéey it, lu bon lam def dana këpp ci moom bu soobee suñu Borom subhanahu wa taala. Yàlla na Yàlla def si ñun dégg ak topp, def ko ci yéen. Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne li dëgg la, ñu daal di koy topp. Mu wan ñu ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan la, ñu wan ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.